Chaîne bi.
Chaîne ah, fii laa la bàyyi woon nga toog ak moom. Est-ce que nekkul sa bagage yi?
Yee Ndeela, Ndeela, ay Ndeela, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Ndeela, Ndeela, jaaxal nga ma. Ndeela, chaîne bi man ak yow ñoo fi nekk.
Joor, xoolal ci sa bagage yi ba xam tegoo ko fa.
Ndeela, ndekete yow daal sous-marin nga, dangay màtt di ëf.
Yow
Yow yaa sàcc sama chaîne. Yow kon kii day màtt di ëf.
Tonton Badou, Joor mi ma àndi ci kër gi pour mu wóorandoog ñun wéttali ma de, moom ma fi jiiñ sàcc.
Ani Joor?
Mu ngi si néegam, waaye dama lay ñaan rekk ngir Yàlla bu ko wax dara, tonton Badou.
Joor, Joor, Joor.
Tonton Badou, ngir Yàlla wuy ma, tonton Badou, bu ko wax.
Tonton Badou, waaye yow kañ nga egg si? Namoon naa la.
Prenez place. Toogal Joor.
Bismillah.
Joor, la moo tax nga jiiñ kii sàcc?
Tonton Badou, Ndeela mi man ak moom ñoo ne si kër gi. Maa jënd sama chaîne war koo jox Tata Kumba suukaru koor. Seet chaîne bi, chaîne bi ne ma foo ma tegoon, ma xam ne moo ko sàcc.
Waaw, mais Joor, yow dangaa osé. Yow nit ki jàppoo ko ci loxoom, ah, nga ni moom moo la sàcc. Lan foo ko teg yow?
Damaa soxlawul gis ko pour xam ne moo ko sàcc. Kër gi man ak moom kese ñoo fi nekk, keneen raxuñu. Te yow tonton Badou, kii wax ak yow moo tax ngay neewee karis nii sama kaw. Bàkk nga njaay.
Waaw, astafurlaa, Joor, man ngay wax neewee ka rees.
Waa Joor,
Joor, danga maa gis ma neewee ka rees man.
waa Joor,
Ah Joor,
Mais ma sama jàmm de seytaane.
eh, ti te tee yaa ngi bëgg a laal laalaake. Yaa may dégg bu baax. Man duma sa morom. Fa nga doon dal baaxul, tey lay doog a baax. Coow la nga nekkee woon fële ba appartement yi kalaame leen ba Amadou dégagé leen indiwaat leen fii. Wii ma lépp yow yaa ko waral te dangaa wooraan si dong sëy seegoo. Yaa may dégg bu baax te man duma sa morom. Bul waxateeg man nii bis ki ni tey. Affaire domestique yi mooy lan yow Joor? Pourquoi ngay waxeeg man nii bii façon? Tu te prends pour qui? Kër gi lépp lu fi am man maa koy lijjanti te damaa bëgg nga jox ma cër. Sa nijaay jëkkër laa, dégg nga baax.
Fa la wax ji jeexee. Du nee nga nijaayu jëkkër nga. Nanga ko jaay Ibu, man du ma sa doom, du ma sa surga ba nga may yuuxu.
Joor yow.
Joor, man maay nijaay Ibu yow. Je ne suis pas ton égal. Booy wax ak man interdit naa la nga waxee nii, dégg nga baax li ma la wax.
Danga amul loo may interdire nijaay Badou. Soo bëggee dégg dëgg amoo loo may tere.
Waaw, mais qu'est-ce que c'est que ça?
mais qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew fii?
Voilà, tombe juste. Ce qui se passe, c'est Joor sa jabar mu ngi nii toog. Ibu kii bett na ma te danga ko war a xamal ni man seen kilifa laa. Mais kii ku bon a ngi nii Ibu.
Yow lan nga wax sama nijaay?
Waxuma ko dara.
Waaw, mais.
Fii la toog dama yuuxu ma tontu ko. Te yow sax nijaay Badou danga war a am loolu jënti. La ne sa kër sa ñaari jeeg ya fa newoon ni dégg sa diggu bopp bi mënuloo leen dara, kii jaar gauche kii jaar droite, loolu nga waroon lijjanti. Fii nag doo fi ñëw naan danga am dara loo ma fiy dogal.
Eh Dior,
May ma sama jàmm yow.
ça suffit. Doy na de.
Nijaay Badou, toog. Nijaay Badou, wuy ma. Nijaay Badou, Nijaay Badou, xoolal, bul dem, toogal ñu toogal ñu waxtaan. Nijaay Badou.
Mais yow Dior, xam nga yaa ngi bëgg a ëppal. Tu commences à dépasser les bornes. Dior, war nga waxee ak nii sama nijaay?
Ibu, may ma jàmm, may ma jàmm, mayetuma jàmm. Yow kañ ngay ñëw fekkee dara rek ba nga jël sama défense? Ndijaay ba doo fi ñëw yekk ma lu mel ni xame ma tontu ko. Te gis nga la laa lay yëgal, gis nga Ndeela mi su yeboo na génnee sama chaîne. Gis nga sinon xam nga la moo ko siy fekk génn kër gi.
Waaw Ndella, lan la? Yow moom mën naa nëbbatu ñëpp Ba mu des yow. Ndax tey sama yaay bu ma ko waxee problème fii lay nekk di inquiété wu. Amadou moom waxaalewu ma ko te xam nga bëgguma ko perturber ci liggéeyam.
Kon de li nga war a wax kay rëy na.
Sala, man dama nekk sama biir kër ba pare mel ni ku nekkul sama kër.
Luy loolu?
Sala, Joor mu ngi may mbugal ci biir kër gi.
Ban joor?
Xanaa Joor bi ma fi andi ma war see fi.
Mbugal meen.
Joor fatt na ma, Joor sonal na ma. Joor daal dafa mel ni dafa dugg ci kër gi ñu transformé ko def ko beneen Joor. Man xàmmeetuma ko.
Luy loolu?
Joor daa ñëw fii changé mel ni beneen Joor la, indi jikko bu sew boo xamante ne Joor jiñ na ma fi sàcc ne man maa sàcc oram. Joor barki démb la dajale Amadou ak Ibu ne leen man maa ko tere waañ bi, man maa ko teree togg. Gis nga jour boobu dama rus rus sama gàcce boobu ci kanamu Ibu. Amadou bi ma ramassé lu ma waxul amul. Li ma ci metti rekk mooy Ibu mi fa nekkoon dama rus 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 ba nga yaakaar ni fa la yam. Barki dem boo njaay xaritam da la fi andi, meilleur ami wam di ko macro ak Amadou.
Macro?
Loolu de la def.
Yow léegi loo def?
Nu may def? Sala, wax ma rekk nan laay def. Sala, nan laay def ak Ibu? Sala, gis nga Ibu fi ma teg. Sala, yére bu rafet Ibu, dàll bu rafet Ibu, montre Ibu. Sala, ubbi nga sama armoire bi, yére yi ci nekk xaaj bi yépp Iboo ko jënd. Ibu su ma meree sax wala ma am lu ma metti, tant que xëyul ba gis ma du liggéey. Ibu li may defal sama jëkkër sax duma ko defal. Ba ci barki démb moo mujj. Barki démb bu mu wàccee ba andil ma fi benn sachet, jabar ji bi mu génnee ba yuuxu ko dem ba naan ko boo may jëndalati di jëndal ndee la nga bàyyi ko. Ibu bëggul dara lu ma metti. Instant bi lu ma bëgg def bu ma ko xalaatee rek damay bàyyi yépp.
Yow nag joo yaa ñu yàpp dëgg. Man naan joo sax, man joo sax dafa mujj yóbbu sa sama bopp bi. Waa la yow nit nga. Moom joor bu xoolu ci jëkkëram ba ñëw toog di la jiiñ sàcc, du yow yaay xool ci jëkkëram ba naan yoo yaay yow fa en plus sax da nga seytaane seytaane weesootul. Yow fan nga gisee ku jël wiccu pëccagam di ko indi ci kër gi naan damay ñëw indi mu wettali ma ci weeru koor bi? Yow njëkki sonalu la, yow goro sonalu la. Munoo sax yi ñaar da ngeen bokk jëkkër, d'accord naa boo la bokk si jëkkër sax du raison. Waxatuma laa comme ne sa jëkkër ak jëkkëram bokk ndey baay, c'est tout. Nga nangu mu ñëw toog sa kër di la jiiñ sàcc, loo doy ko muy macro sa jëkkër. Yow daa nga ne yàpp ak ni ma la xamee leer na ma ne fii nga nekk di jooy suba ak ngoon. Man li ngay jooy laa xamul pour lan. Yow xanaa xamoo ne jooy am na place. Gis nga bésu jooy dafa am, bésu defante jot. Gis nga Sénégal xamuñu ko dóor, ku fayu lañ xam. Bu yóbbu woon nañ la ŋàbb yëy la seex la. Gis nga boo dof dofloo ba mu tas sa sëy, kuppi na bee la fiy jële indi ko ci biir kër te yaa ngi naan mi ngi koy makaro mu ne faax ci biir kër gi te doo ci mën dara. Nekk nit. Man balaa maa dee nga damm ma sa loos bi ñëw ne feewu jàkkaarloo ma naa ma non mais c'est que damaa xamul lu may def jëg Ibu lu suñu yoon ci Ibu. Nekk nit daagu foofu rek laa yem ak yow. Amoo benn jom nag.
Yow moom doo fay taal.
Ñëw ma pour fay
Danga koy xam waaye jugal.
Naa wax waxati yow ku dëkk ak yow ci wax lay dëkk.
Jugal, jugal, jugal rek.
Bala maa dee muy simple simple. Mënuma ci yow dara. Sa kii moom xanaa xamul nuyu.
Waaye yow lu sa yoon?
Amoo savoir vivre nag, fàtte naa loolu.
Ah, kon dangaa uti ji renfort ni ba toog. Wax nga dëgg de.
Te de taille nag en plus. Yow nag kon yaay vampire bi nekk fi di lëmbe kër gi. Ok. Yàqu nga ko chérie.
Su ma dee vampire de, maa ngi sama kër toog di gérer sama jëkkër. Ute nag yow jéeg bi oyof tànk war a mën a toog sa kër gérer sa jëkkër.
Kër gu ne nga ne fa naam daraame man du ma yow.
Eh eh, kay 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 kay. Man duma Ndeela, man duma toog sama kër. Waaw ba tey, waaye yow miy jéeg bi ba sa kër nag ñoo ne faax kër jàmbur ne yaa ko war a gérer, ne ko yaa ko war a lëmbe. Man boo ma tooñee tu nekk dangaa réew ñàkk kersa, maa la long, maa la large te maa la mën. Te ma lay dóor bay naaw sa kaw te xool ma nag du mujj fenn, tu leer na ci sa bopp.
Booba nag lay neex.
Ñu dem yow.
Gis nga yàgg Ndella matu leen ma galax ndiku te balaa nga koo xam rek nga jëm ci dara caga yi ngeen doon.
Eh eh, yow ku la bàyyi.
Am nga chance.
Ni ñu def.
Day jaay seytaane rek ñëw fekk ma fi. Xam ne ma faale ma waaw kay bàyyi. Yow de yaa wax dëgg. Nee nga noonu yaa dangaa uti ji woon renfort. Kon yow Ndella nekkee woo ci dëkk bi lu dul di weer sama der bi. Tuuti nga ci. Xanaa xamoo ne man yi yëngalu ma. Gis nga sa ji fregew ma ñeente maa ko faalewul benn yoon. Seytaane bi.
Joor, man damaa bëgg xam yow lan mooy sa problème. Joor, ba nga duggee ci kër gi ba léegi mayoo ma jàmm, mayoo ma salaam, lu ne nga jël ko teg ko sama der bi. Joor, jiñ nga ma fi sàcc. Joor, waxal nga ma fi lu ma waxul. Man damaa bëgg xam lan laa la def. Te Joor, ba ma lay andi ci kër gi pour ñu woor ci jàmm, gën a mën a miinante man ak yow, moo tax ma andi la ci kër gi, nga nekk sama rakk, ma nekk sa mag. Mais defoo ko. Bi nga fi duggee ba léegi yaa ngi may mbugal, yam nga ma nag fu ma Yàlla yamul. Tey moom dinga ma wax lan laa la def.
Du yaa fi jaay sa jonge bu xajam. Na nga ko gérer. Gis nga loo ma defaral ak loo ma defaral man lijjantewu ma loolu ndax du man ak yow. Xam nga lu tax man du ma jeg bu ñu forcé jëkkëram. Ibu moo dox ba gisanteeg man takk ma ënd ma ci kër gi ma sëy ko sëy bu rafet. Bokk mag ñi nga xamante ne dañ leen forcé seen mariage. Amadou mi nga xam ne mën nga toog ak moom 3 mois ci néeg bi doo xam ne mu mel. Yow tey rek ngay xam may kan.